Minute man mënu mu ci nuyoo sax far. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Def ko ci suñuy poos, ñoo ñu fab seen xaalis def ko ci sëriñ bi, nga ñaanal leen sëriñ Moustapha, waaye nga poñe sëñ Omar. Lii daal laa bëggoon nañ Yàlla boole baal. Di jiital ci nuyoo bi ci wàllu religion muy suñu wasila Haaji Omar Tandian, mu jottali ñu ko mbooleem kilifa diine yi nga xam ne teew si nañ fii, te bokk na ci ren Cheikh Hadji Abdoul Aziz Gaye, di doom ci Sëriñ Mañang Gaye bu Njaañ Waali, mi xalif généralu Nayobe. Ci wàllu administration, ñi ngi nuyu monsieur le préfet, mu jottali ñu ko mboolem chef de service yu nekk ci gannaawam. Sëriñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu, di la ñaanal, di la ziyaara, di la yéene ci suñuy xol sa dund bi Yàlla xëcc ko ba nga doyal sa bopp, ànd ak wér, ànd ak kattan, ànd ak tal ak man ak sañ-sañ. Say njaboot nee nañu bég nañ bu baax. Li fi nekkoon dafa yokku waaye wàññeekuwut, alhamdulillah. Comme nag dañ maa may 3, 5 minute lañ ma may te jox ma kàddu gu toll ni kàddu fam mi calin, yéen a ko wax, du ma mën a guddal, lu ci manqué seen xel a koy àggale. Li ma bëgg a wax daal mooy sëriñ Moustapha, ah, dama Yàlla baal ci waxin bi, poñel sëñ Omar, ngeen ñaanal suñu doom yii. Ana Ousmane Thiaw, maag yow ñoo doon ga jaay bant di tànt fii ci tànt bi ak sëriñ Mot Sall taxaw di ñu xool. Tey bu ñu toogee suñuy.
Bokki tund yi, bokki jullit yi, kàddu yi may yëkkati du gudd. Dama war la woon sama bopp. Présenté nga ci, présenté nga sunu délégation conseil municipal. Xanaa ku ñu fàtte rek nga xam ni dañ la gisul, waaye njort naa ne bari na. Délégation bi nga xam ne ni préfet moo ko jiite itam, di adjoint préfet di Amadou Sène Fall. Dama koy gàttal rek ndax oustaz wax na leen, wax na ñëpp, wax na ba wax sax waa renseignements généraux ak waa sapeur pompier ak ñi ànd ak commandant. Ñu laa jortoon rek ni fàtte na leen. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di la beral nuyoo, di la yóbbante nag ci préfet moom ci boppam. Ndey ngeen a ñu ngi koy gërëm di ko sant. Loolu xam naa sëñ bi dina ci yegg, waaye man fokk ma nag ma yegg ci man sama bopp, ndax gis naa ni mu taxawee ak ni mu jàppe kër gi. Ñëwul tey, xat-xat a tax sax yow nga ñëw, ñu ngi ciy bég bu baax, waaye moom ñëwal na fi boppam fan yi paase rek. Kon ñu ngi koy gërëm, ñu di ko sant. Nañ ñaan sëñ bi mu ñaanal ko, dolli ko ñaanal fu mu bëgg a yegg, yaag moom ak ñi nga àndal yëpp, yal na leen fa Yàlla yeggal. Ndax fii képp ku fi def rek, dama jàpp ne man nga defal, ndax ku ne xam na ni kër gi kàddu taalibe kër gi la, waaye li gën a wér sax mooy kàddu doomu kër gi la. Ndax boo juddoo fekk sa baay, sa wajuru góor seey ci kër, joxoñ la kër ga ba ngay ndaw, ngay ànd ak moom di dawal saret, muy yéeg, ngay ñëw ci kër ga, waa kër ga waa ña ngay fekk itam bu ñu wàccee ga ñi wàcc sa kër. Loolu moo nekk ci diggante bi. Dem nañ ba ni sam papa du seen taalibe, seen xalifa la. Ñoom ñii, ñoom xale yi, loolu lañ naan wax. Kon loolu moo ne ci kër gi. Kon kàddu yooyu laa bëgg a yëkkati ne rek looloo tax du mën a gudd. Xanaa xam ne ni ñooy suñuy kilifa, ki ci jiitu di sëñ Omar. Sëñ Omar, ñu di la gërëm, di la sant bu baax a baax, di la ñaanal yal na la Yàlla yàggal ci kanam njaboot gi, dolli wér gi, di ko jëmmal. Ndax Jurbel sore na, waaye amul benn bis bu ma ñëwee fii ci gàmmu te Te ñëwuloo teew yëkkati fii kat. Di sant nag sama xalifa. Mënoon nañoo doyloo rek nag li sëñ Ibrahima wax, mënuñoo wax sax lu ëpp loolu. Ñu ngi lay ñaanal ne la Yàlla yàggal ci kanam njaboot gi. Sant bu baax a baax, di dolli di la ñaanal, di la ñaanal it nag nga ñaanal taalibe yeeg kër gi yëpp yëpp. Ñun bég nañ bu baax a baax a baax. Waaw, ku dégg ni may wax rek xam ne xol fees na. Yal na dolli ko. Di nuyu nag bépp kilifa diine bu fi teew. Bari nañ, mënuma leen a lim ndax danoo war a gàttal, waaye gis naa ñëpp. Damay wax toujours ne lii lañ fi tàmm, en tout cas tund bi lii lañ tàmm. Nga taxawaay bi nga xam ne ni moom lañ teg ci sama loxo dal na xel. Yal na bennoo bi yàgg, yal na seeni ñaan, yal na nekk benn muy yiw mu tabbi nag ci dëkk bi, ci commune bii. Barki démb lañ koy wax, am ku may tooñ naan xam naa yaa fi gën commune. Ma ne la waaw, moom laay tiitaroo, maa fi gën commune. Yal na ko Yàlla dolli. Kon sëriñ si, kilifa diine yi, maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, rawatina nag sëñ Ahmed Tidiane Ndong nga xam ni moo xewle barki démb rek. Maa ngi nuyu njaboot gi yëpp, maa ngi gërëm njaboot gi yëpp. Sëñ Moon Ndong ñëwul, waaye ki ko waxal ni sëñ Boubacar, ñu ngi lay yóbbante ci waa kër sëñ Moustapha Sarr. Bëggu moon a lim, dama ciy tànn rek, ngeen xam ni su ma limee ñooñu rek lim naa kër yëpp. Yal na Yàlla yàggal seen taxawaay. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Sëñ bi, ñu ngi lay ñaan rek nga ñaanal kilifay dëkk bi, kilifay réew mi, ndax ñun.